Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu ànd ak yéen, fas yéene ànd yi ci xibaaru timis yi. Li ci gën a fës dina bokk ci wàllu njàng meek njàngale mi. Élèves yi wut lijaasab entrée en sixième ak certificat, suba la ñuy tàmbale examen yi. Jamono ji kon ñoo ngi ci préparation yi, révision yi métti ci la ñu nekk. Dinañ leen demal seet lenn ci élèves yoo xam ne suba la ñu war a commencé lii di examen entrée en sixième yi fële ca Médina, ak fa ñu toll ci matuwaay yi ak ni nga xamante ne ji noone kon la ñu jëlee examen yi. Leneen lu ñuy waajal mu di tabaski gi, danañu xool lii di xar yi ak nan la tëddee, naka noonet lujum yi nga xam ne dañu koy soxla ci ndugum tabaski, matuwaay yi nga xamante ne ji gouvernement bu Sénégal jël na ko jëm ci fexe ba yëf yi kon mën a jàppandi ak ni ñuy dalalee xel yi. Suba 21 ci weeru juin mooy bëccëg bi ñu jagleel musique, fête de la musique. Ñun nag ñu tànn ci ponk boo xam ne gis nañu ne am na doole lool ci musique yi léegi bi, mu di logiciel bi ñu naan autotune, di lu am solo wala boog di liggéey lu am solo ci musique bi. Am ci ñooñ rafetlu nañu ko, am ñu gis ne te lu dul faat lii di musique ak yàq musique defu ko fi. Loolee dinañ ci ànd ab reportage bopp Modou Diop, Chérif Diop ak Ibrahima Kane ñooñu ko defal ci xibaar yi timis yi lay doon. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës, ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci boppu xabaar yi rek li ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi, doore ko ak lu jëm ci examen entrée en sixième yeeg certificat yi. Élèves yi koy def suba la ñu koy tàmbali. Jamono ji nag ñu toll ci révision yi, demaloon nañ leen ca Médina, ñu bari ca foofe kon ñoo ngi doon xool nañuy mën a def ba réviser, doonoon ci teewaayu ñi leen di jàngal, ñoo xamante ne dañu ñëw jàpp ci ngir gën a taxawu élèves yi. Reportage Fatima Touré ak Amadou Ba.
Ko ci classe sam ci école El Hadji Mor Diop Pathé bu Médina, monsieur Guissé mel ni ab l'entraîneur football di jox dernière consigne ñi nga xam ne ñoo di ay élèves am ci veillu examen CFEE bi. Moom mi lee discours am nag mel ni rek daf la ñuy ñaax ñu gën a góorgóorlu ba réussir li nga xam ni moo ni examen bi.
Comme nee naa leen mooy seen premier examen da ngeen duggee école ba tey, bii mooy nekk seen premier diplôme, donc war leen koo caaxaanee. Ngeen war a góorgóorlu ba lépp lu ñu leen jox, parce que nee naa du ñu leen jox loo xamante ne jànguñu ko. On a fait pas mal d'essais cette année, donc mën nañ jox épreuve boo xam ne sax 2 jours yi jox def ngeen ko classe ba pare.
Nekk ay conseils yoo xam ni ñi nga xam ne ñoo di élèves am yi nag dañ ko nar a topp. Ñoom ñi de nag ni confiant nañ bu baax ngir rek daal di mën a réussir ci examen bi.
Mun naa wax mun na nekk suñu classe bi yëpp am. Dama confiant, waaw. Man stressé wu ma sax.
Stressé woo yow, guerrier nga, macha Allah.
Ah, xam naa moom dina réussir incha Allah, parce que suñu classe moom am na niveau boo xam ne yaakaar naa dina réussir, parce que ñun chaque année, presque chaque année bi yëpp essayé ñu def ñoo jël premier, xam yaakaar naa dina réussir encore plus tamit suñu maître ñoo jàppale.
Ki nga xam ne nag moo nekk chef établissement bi di directeur bi lee, moom mi ñu fekk ko nag muy def li nga xam ni moo di dernier réglage yi balaa épreuve yi rek di door.
Classe bi 18 élèves lay recevoir, lay jël incha Allah. Am nañu neuf salles également, am na également yeneen école ñu fi ñëw pour composer.
Ñu demaat ci beneen école Alassane Diagne Alou, même constat lañ fa def, sauf que nag fii dafa am ay volontaires yoo xam ni dañuy jàppale xale yi rek ngir ñu mun a dem ci examen boobee.
Li ñu tax a jóg nag mooy jàppale xale yi. Li ñu tax a jóg mooy delloo mbattu ca ndaala. Dañ daan toog ci ëppët maam di wax naan mbañ wañ jaa nga bañee ca màndaxaan ja, maanaam la famille a démissionné. Ñun ñu ne du ñu démissionné, parce que suñu famille bu ñu démissionné woon, li ñu bëgg duñ ko am. Tey ñu ngi jàngale, Yàlla di ñu defal sutura. Kon bu ñu ñëwee doon ay doomu Médina, dañuy ñëw indi suñu participation, indi suñu contribution positive pour que ces enfants puissent réussir.
Instant bi kay dara desul rek pour examen.
Abordable ci yéen?
Waa, dina yomb kay.
Waaw, dina yomb incha Allah.
Yow nga ni pare nga, da ngaa excité sax pour dem.
Pare naa, waaw.
Plateforme Campusen dees na ko gën a taxaw xoolaat ko ngir qualité de service bi gën a jëm ca kanam. Kàddu la yu bàyyeekoo ci jëwriñ gi ñu dénk enseignement supérieur. Tey jii la ko xamle ci diwaanu Saly fële ca Mbour. Mu xamle ne ñoo ngi tegi pexe ngir bu ñu jugee ci examen baccalauréat yi, ko amee bac rek ñu seet fu ñu la mën a dugal, maanaam orienté la ca na mu waree. Leerali Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye ca Saly.
10 at ñu koy jëfandikoo, jot na tey ñu daal di xayma li di Campusen nga xamante ne fa la ñuy jaar ngir daal di orienté ñu door a am bac. 2013 la woon ba léegi.
Gis nañ def nañ jéego yu baax. En tout cas, problème orientation bachelier moom presque amatul fii ci Sénégal. Plateforme bi moom amul benn problème, boo ko joxoon maanaam 100 000 étudiant mu orienté leen. Mais nag comme que am nañu 10 at te SAES ñu ngi nii di ma seetaan d'ailleurs, ñoom bokk nañ ci ñuy wax il faut ñu saytuwaat affaire bi. Ñun tamit dañ ne comme que am na 10 at, ñun ñëpp ñu dajale ñoo xam ne ñoo ciy liggéey, ñu xool li ci baax ñu gën ko dooleel, liñ ci war a defaraat ñu defaraat ko loolu.
Ci noonee sax muy xamle ni ren dinañu def ay jéego ngir képp ku am bac ñu daal di lay orienté ci bi mu jotee.
Nga ni Sénégal ñu ngi am juróom-ñaari juróom-ñetti université, bugg a dem ci 10 université ak ISEP. Mun na am yenn saa yi day am problème place, mais j'ai demandé au directeur général de la CINERI et à l'ensemble des participants de faire en sorte, en tout cas, de nous proposer des idées pour qu'on puisse faire l'orientation dès la fin du baccalauréat.
Bu dee nag lu jëm ci wàllu cours yi nga xamante ne ci université Cheikh Anta Diop ci jumtukaay xarale yu yees yi la ñu koy jaarale jamono ji, jëwriñ bi ne loolu dong moo fi sës ginnaaw université bi yàqate nañu ko.
Jafe jafe, c'est normal, parce que boo nekkoon ngay jàng nga jékki-jékki nga toj sa université, lakk oto yi, lakk lépp, jafe moom il faut que mu am. Donc loolu ku foogoon ne jafe du am, mais da ngay nax sa bopp. Donc loolu moo tax nag comme jafe am na, dañuy def loo xam ne loolu la ñu mën pour que étudiants yi mën a continuer seen jàng. Mooy jàng ci à distance.
Ñaar ci ministre yu gouvernement bu Sénégal tey ji amal nañu ab jano taskatu xabaar yi ngir waxtaane tolluwaayu réew mi, rawatina nag tabaski gi ak wattaay gi. Mooy jëwriñ gi ñu dénk njënd ak njaay di Abdou Karim Fofana ak Samba Ndiobène Ka di jëwriñ gi nga xamante ne ji kon moom it teewoon na ci moomile ndaje, moom mi gàlloo wàllu élevage ak lu ni mel. Ñu jàpp ne ci ndaje moom it dellu si nañu ci tabaski gi ak gàtt yi ñuy séntu ci réew mi. Gis nañu ne soxla nañu ko, ñi ngi dalal xel yi, wax nañu ci njëgu soble seeg pombiteer bi. Ñoo di ci leeral ak Pafara Ñing ak Jafara Ba.
Li ñu séntu woon ne moom la ñu fas yéenee am ren ci wàllu xar di 810 000, dina manqué lu tolloog 20 000. Sénégal nag xar du fi manqué, loolu njiit yi ñoo ko xamle, ndax jël nañu matuwaay yépp, nee nañ lépp dina yemb balaa tabaski bi.
Ci datu 18 bi passé, mën naa ne décompté nañ fi, enregistré nañ fi luy tolloog 84 000 têtes de mouton ci biir Dakar. Waaye soo ko comparé ak la même période daaw, ñu ngi tolloon ci même période J-11 à plus de 123 000 têtes de mouton. Foofu noonu kenn ku nekk ci ñun xam na ne am na déficit bu rëy bu nekk foofu noonu. Mais kenn ku ne aussi xam ne l'opérateur ak bu mu mën di doon, muy éleveur bi, muy opérateur privé bi, di dem di indi say xar ci gox, da nga bëgg soo ko indee ko mën ko jaay dans des conditions optimales. Malheureusement, ci yenn difficultés yi du yomb, moo tax ñu bari dañu néggandiku le temps que situation bi stabilisé wu.
Situation bu métti bi nag, lu ko indi moo nekk manifestation politique yi fi amoon, naka noonu yenn bërëb yi nga xam ne nguur gi dafa amal ay tabax.
Mais le plus important à ce niveau du déficit bi, mais li am solo mooy l'explication par rapport ak déficit boobu. Déficit boobu benn mën nañ ko nattee ci lenn, parce que fan yi ñu génn, kenn ku ne xam na ni suñu réew amoon na ay jafe-jafe yoo xam ne yëngu-yëngu yoo xam ne am na ci biir réew mi. Mais au-delà de ça aussi, mën nañ ko expliquer beneen fànn. Kenn ku ne ci yéen xam na ne ci biir Dakar, mën naa ne foo dem ci Dakar, c'est des travaux, surtout BRT bi nga xam ne Yàlla def na président de la République initié na ko. Boobu noonu dafa jaar ci point de vente yu bari yoo xam ne dafay doon am.
Yeneeni mesure tamit jël nañ ko ngir xeex wàllu yokku njëg yi ci wàllu soble si ak lii di pombiteer bi.
Dañu seetlu ne fan yi njëgu soble bi dafay yokk bu baax a baax. Loolu nag daf ñuy xaw a jaaxal, ndaxte jàpp nañ ne li ñuy soxlawoo ci soble fii ci Sénégal mi ngi toll ci 30 000 tonnes weer bu jot. Te fi mu ne nii, bu ñu ko seetee, production locale bi ëpp na 30 000 tonnes, mot na 50 000 tonnes. Looloo tax dinañ ubbi marché bi, bu ko defee ñu importer soble lu ëpp 10 000 tonnes ngir marché bi mën a calme, wàccaat tuuti. Leneen li mooy pomme de terre, amul benn problème, 8500 tonnes, maanaam 8500 mooy li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo Sénégal. Boo demee ci benn opérateur bu mag rek, mi ngi ak stock lu ëpp 60 000, maanaam 60 000 tonnes.
Bi ñu jañoog taskatu xibaar yi nag, ñaari ministre yi ci nga xam ne nag benn ay bés daanaka moo des ñu amal tabaski bi, daan nañuy wax nag ay annonce yu bëree bëri. Li ci des daal mooy mbir yooyu ñu wax, ndax bu ñu demee ci terrain bi dinañ ko gis wala déet.
Ci ndaje moomu moom Abdou Karim Fofana, ministre commerce, porte-parole gouvernement bu Sénégal, àdduna jëmee ci ñi fare ci opposition bi fas yéene amal ay manifester ci jamono ju ñuy waajal tabaski. Wax na it ci lu aju ci bateau bi nga xamante ne ji kon moo doon jóge Ndakaaru dem Ziguinchor, jóge Ziguinchor di dem Ndakaaru, te nu dakkal dem beeg tikk bi te ñu kon wàññi ko. Ana loolee lan moo ko sabab? Moom Abdou Karim Fofana andi na ci leeral ci kanamu taskatu xibaar yi.
Manifestation ci jamono ji war nañ taxawaat, ñu xoolaat suñu bopp, yeddaat suñu bopp, ndaxte réew mii ñu ne dafa am ñuy politique, am ñuy jàngale, am journaliste yu mel ni ñeen, am ay commerçant. Commerçant yi nag ñoom dañu am seen wàll ci réew mi. Seen wàll mooy ñu dimbali leen ba jënd ak jaay gën a yomb, te jënd ak jaay mënoo ko def ci lu dul kaaraange. Li ñu seetlu mooy bi xew-xew yi amee jamono yële, am na commerçant yu ci seen bakkan génn, seen bakkan rot, yàlla na leen yàlla yërëm. Am na ci ñoo xam ne li ñu perte ci matériel, perte ko ci ay bagages, kenn xamul nu mu toll. Man jàpp naa ne bu ñu leen joxee cër, bu fekkee respecté nañ leen te bëgg nañ tamit ñoom it ñu seen xel dal ci réew ba li ñuy daan def ñu koy def, dañu war a fexe ba ñu garantir leen seen kaaraange. Ku am sa ay mbokk yu faatu defagul ñaari ayu bés, ñu toog naan la ñu ngi defaat manifestation, defe naa ne loolu ku am xel du ko wax. Ñetteel ba, lan ñu yàqule bëri na bëri boo xam ne ku am xel dëgg te yéene sa réew, li nga war a def mooy di tabaski bi nga xam ne bokk na ci jamono yi ñu gën a sopp ñoom, ndaxte dañ ciy jaay lu bëri, ñu may leen ñu jaay ba noppi, ñu may leen ñu liggéey astu koo yàqal kay mën ko may mu liggéey. Mais bu fekkee ci jafe-jafe yooyu sa mbokk bakkanam rot na ci, sa liggéey yàqu na, waxtu bi nga war a liggéey ñu ne la doo liggéey ndax dañuy manifester, te manifestation ci Sénégal dafa am nu ko constitution bi tëddee.
Gannaaw loolu ñu des ba léegi ci tabaski gi ak xar ci dëkk bi. Demal nañu leen fële ca CICES. Foofe gis nañu xar am na fa, waaye njëg gi moom seer la def, ndax ngir am mën a amub gàtt lu mu néew néew di nga génne 30,000, dem na sax ba ci 1 million. Loolee te tax na jaaykati xar yi woon ci ñaari voie Liberté 6 yi ñoom it jógee nañu fa ndax mbirum kaaraange ak lu ni mel. Ñu ànd ci leeral ak Abi Faye ak Youssouf Baro.
Ay bés des ñu jullit tabaski, capital bii di Dakar ba léegi xar yi bëreegu fi. Ci CICES moom, atum ren gi na mu mel wute nag lool daaw na mu meloon feesuk xar, donte de yarkati xar ya nekkoon ca ñaari voies yu Liberté 6 yi ñoom dañu ñëw fii ren samp fi seen daral ngir am kaaraange gu wóor.
Deux voies yi dañ ko doon pavé et bu dul loolu tamit dañu gisoon ni en terme de sécurité ak bon d'accessibilité, clients yi fii moo gën a dal seen xel, parce que dinañ mun a ñëw fay seen xaalis sans problème, ba pare ñëw am sécurité, te ñun tamit suñuy xar fii dinañ ci am lu ñu doy ci sécurité bu war.
La ca ëlëmu xel moo di njëgu xar yi jéggi na dayoo.
Prix yi gars yi instant nii ça commence de 100 000, 150 000 ba 1 million.
Fii mën nañ fi gis rasu xar bu ne.
Am na coggal, am na azawat, am na laadum, am na lépp. Donc yaa race yu fi nekk yi ñu munte xalaat yëpp mi ngi fi.
Waaye ñoom ñi di tefanke yi seen jafe-jafe bokk na ci leeraay gi di courant gi ak ñàkkum ndox gi ngir mën a nàndal seen jur yi.
Ñoo ne fi suba ñun bëgg nandal daal, mënuñu am ndox pour ñu nandal daal. Ah, te bëgg nañ ñu am ay lamp pour ñu mun sàmm kii bi jur yi, ndax loolu moo ñuy dimbale daal, ndax su dul loolu affaire kii bi guddi bi daf ñuy sonal.
La ci bees moo di jigéen ñi dañu dugal seen loxo ci yarum xar ak njaay gi. Adja Fatou Faye ak Yaa Awa Sow mi ñoom lii mooy seen liggéey jamono ji.
Depuis presque 2 ans te ñu ngi siy gis suñu bopp, macha Allah, ndax yemalewuñu ko rek ci opération tabaski. Ñu ngi ciy boole def ay ñuy def ay cérémonie, dañuy def ñu soxla xar pour seen ay ngénte, ay gàmmu ak lépp daal. Voilà, maa ngi woo jigéen ñi ñu ñemee xam ne du secteur boo xam ne comme sax métti na, méttiwul daal.
Dama commencé woon nag ci laadu bi, sama kaw kër moo amoon terrasse, mooy commencé foofu di jënd ay kii, ay laadum. Après nag ma bàyyi laadum bi nekk ci xar yi.
Dakar ba léegi mi ngi xaar xar yi ñëw ngir ñu mën a amal tabaski bu mucc ayib. Ca daral yi client yi yéex nañu ñëw ba léegi, waaye ñoom ñi di jaaykat yi ñu ngi dunde yaakaar ne yàggatul benn yoon.
Suba 21 ci weeru juin mooy fête de la musique. Jamono ji nag mu toll rek jamono joo xamante ne ji fii ci Sénégal ay fitna mu di tension sociopolitique da ci am. Ci noonee nag dem nañu ci centre culturel Blaise Senghor ngir xool ni ñu koy waajale fête de la musique boobee. Benn groupe la ñu fa fekk kon ñuy répété ngir xool nu ñu koy màggalee. Reportage Maymouna Ndiaye ak Modou Diop.
Ku nekk a ngi def li nga xam, wane fi nga mënee. Lii lépp ñuy waajal fête de la musique. Ñoom ñi ànd ci répétition bi ñi ngi fare ci orchestre de Dakar.
Man moom jàppoon naa ak dëkk bi ni mu meloon, ni mu tension dëkk bi ni mu meloon noonu, que ren dinañu bàyyi mu sedd. Bien vrai que ni dañu jëloon suñu décision, dinañu marqué bés bi, parce que fête de la musique journée la boo xamante ni journée artistes yi la, képp kuy artiste.
Naataangoom di wane mbégte di dellusiwaat ci thème bi nga xam ni at bi mooy jàmm.
Juste pour rappeler aux gens que ne nous, on a besoin de paix dans le pays, on a besoin de sérénité, parce que ku dégg Sénégal ñu ne la pays de la teranga. Donc ñun jàmm lañ am, salaam lañ am. Donc ren incha Allah dañuy ñëw rappeler aux gens lan mooy dëgg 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 suñu base ñun le Sénégal.
Ministère bi ñu dénk aada ak cosaan, tegtal yi mu joxe ci at mi mooy.
Dañuy moytu rassemblement yu mag a mag yi nga xamante ne débordement mën na am da kenn du ko mën a gérer, mais du tere fête bi fu nekk ci Sénégal, ci suñu structure yi comme privé yi, ni ñu ko doon fêté dinañ ko fêté. Et peut-être coppite biñ ci am wala lu yokk ci célébration bi mooy en plus de plateau de musique yi, dañu gis ne ñi ci ëpp ci journée bi dañu organiser ay rencontres, ay panel ngir waxtaanee ay feewu société.
21 nag ci weeru juin, buñ ci ñëwee xel dem ci fête de la musique. Fii ci Sénégal nag tàmmoon nañu di gis ay festival yoo xam ni dañ ko fi amal ci Ndakaaru ba ci sax ci biir réew mi, wante at bi fête bi dina am tuuti coppite ndax xumbute yu bari dañ koy wàññi.
Ñu des ci musique boobu ak way xarala yi, logiciel bu ñu seetlu boo xam ne autotune la tudd, muy def nag lu doy waar ci wàllu musique ak na muy doxee. Logiciel la boobu benn ingénieur bu fekk ba Amérique moo ko créé woon atum 1996 ngir kon indi ay joyandi ci liggéey bi ak ni muy demee. Am ñu jàpp ne lu baax la ci musique bi, am ñu gis safaan wa. Reportage Modou Diop, Chérif Diop ak Ibrahima Kane.
Autotune nekk na ab logiciel boo xam ne même sa baat bu neexul sax mën na ko soppi ba mu mel ne da nga mën way lool. Moo xam ci note yu aigu yi la wala sax ci yu grave yi, autotune lépp lu jagul da koy joyanti.
Voici une voix sans autotune.
Bëgg naa nga jege si ma, wax ma loo yëg si sa xol.
Je vais vous mettre la version avec autotune.
Bëgg naa nga jege si ma, wax ma loo yëg si sa xol, te boo ñëwul ma fekk si la.
Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu musique, autotune moo raw sax li ñu duppee talk box wala vocodeur nga xam ne moom lañ doon utiliser. Mu mel ne bii nag dafay sax soppi voix bi bu baax a baax a baax ba nga xam ne baat bi day gën a neex.
Baby love, what you gonna do? Là, je suis dans le bolide et j'ai rendez-vous.
Kii di wuyoo ci turu Andy Hildebrand moom moo daal di créer logiciel bi ci atum 1996. Moom nag ingénieur la ci wàllu musique, doon doomu Amérique. Way bi nga xam ne nag moom la ñu njëkk a dugal ci autotune ci atum 1998 mooy Billy.
Autotune mooy li nga xamante ne noqos la ci musique, da koy jàmb. Mooy logiciel la. Logiciel mooy li ñuy liggéeyee musique yi nii. Day dimbali képp koo xamante ne da ngay woy, boo woyee li nga xamante ne jaaduwul, jaarul yoon, autotune bi da koy jaarale ci yoon bi ba nit ñi mun ko déglu sans mu déranger leen.
Ak autotune mu mel ne sax léegi rappeurs yi dañuy way.
Tey évolution bi dafa ànd ak loolu. Tey son, tey mun naa la compter 20 sons yi génn, amul son bu ñuy woy te amul autotune.
Variété, rap, pop musique, mbalax wala rumba bu Congo, ci 27 at, autotune dafa soppi bu baax a baax industrie musicale bi, rawatina Ci génération bu bees gi.
Alors Ismaïla, bu fekkente ni autotune dafay tax ku mënul way way, loolu tricher la.
Non, ñun tricher wuñ. Ñoom Youssou Ndour ñooy tricher, ñoom Baaba Maal, ñoom kii, ñoom Ismaïla Lo, ñoom Fada Freddy, ñooy tricher. Ñun li ñuy def, c'est logique, c'est nice et ça répond à notre génération. Donc ñoom ñoo jóge seen génération, ñoo suñu génération di tricher, di indi lu naturel.
Chérif Diop, ñu joxe bile xibaar mu di liberté provisoire boo xam ne may nañu ko kii di Pape Ndiaye ak Serigne Saliou Guèye. Am lante ak yoon ñu téye woon leen, waaye seen avocat di maître Moussa Sarr dëggal na ko, jot na décision bu juge d'instruction bi. Nee na 5h30, maanaam 17h30 ca la ko jot. Moom avocat bi, Télévision Futurs Médias jokkoo ak moom, nee na juge bi ñeenti condition la leen tegal ñoom ñaar, moo di Pape Ndiaye ak Serigne Saliou Guèye, ci liberté provisoire bi. Ba ca njëkk bokk na ci àjjuma bu njëkk ci weer wu nekk dañuy dem tribunal signé ji. Beneen biit day des leen di aaye ñuy wax ci dossier bi nga xamante ne ji kon moo waral ñu am lante ak yoon. Ñetteel bi di dañ leen di tere ñu génn réew mi te amuñu autorisation bu juge bi. Beneen bi ci toppit mooy fa ñu dëkk, bu fekkee dañoo tuxu, maanaam changement d'adresse, dañu ko war a yëgal juge bi. Di mooy ñeenti conditions ñu leen tegal. Waaye xibaar bi mooy léegi wér na, Pape Ndiaye ak Serigne Saliou Guèye nekkoon ci loxoy yoon, jamono ji kon libre nañu, am nañu liberté provisoire. Xibaar la bopp des na leen ko toppal. Waxtaane leneen ci xibaar yi mu di mbirum référendum wala bokk mémorandum boo xamante ne ji gars yi parti Pastef yi, Ousmane Sonko kon waa Pastef def nañu ko livre bopp. Dañu ci doon wax lu aju ci manifestation yi nga xamante ne ji ñoo amoon ci réew mi ci weeru mars 2021. Loolee kon ca la ñu dikkaat ci yooyu la manifestation ak na mu demee, des na ci dikkaat ak yéen. Dañuy waxtaane leneen ci wàllu xibaar it ñeel lu aju ci xibaar yi jëm rek ci xibaar yi. Kon foofe la ñu cay yam ak yéen. Di leen gërëm, di leen sant. 20 heures di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.